Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Mu ne Yàlla na ngeen dimbali koo muñ, wasalaati ak julli, na ngeen dimbali koo julli it. Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkari. Te ñëw na ci xadis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi wax ne iza xasabahu amrun baadara ila salaati. Yonent bi bu ko mbir naqaraan rek mu gaaw a dem julli, ndax ci julli boobu noonu da Yàlla di fajee mboolem haajoom. Wa qiila alxitaabu lil yahudi lamma aaqahum an al imaani sharahu wa xubbu riasati fa amaru bisabri wa huwa sawm li annahu yaksiru shahwata wa salaata li annaha turisu alxushua. Mu ne am nañu ne nag ci mufassir ne aaya bi Yàlla yahudi yi lay wax ak ne istainu bisabri wa salaati, ba mu leen gisee ne li leen gàllankoor ci gëm Yàlla mooy fuqale bu nekk ci ñoom rek ak bëgg nguur, te bëgg nguur ci gàkk-gàkk lii la bokk. Baay waxoon na ci Ruuxul Adab ne haaka afatun tuqassi lqalba xubbu riyasati ashaddu ayba. Haaka afatin fa haaka afatin tuqassi lqalba xubbu riyasati ashaddu ayba. Am ay gàkk-gàkk yoo xam ne amal ay gàkk-gàkk yoo xamante ne dafay wowal xol. Ci gën a màgg mooy bëgg nguur. Dégg nga, moo tax Yàlla digal leen muñ, mu ne mooy or ndax dafay damm seeni bànneex. Ak julli, mu digal leen julli ndax daf leen doonloo toroxlul Yàlla. Wa innaha, naka moom julli, la kabiratun, lu diis la, illa ala alxaashiina, lu dul ñi nga xamante ne dañoo toroxlul Yàlla de. Alladina mooy ñaa ñi nga xamante ne yadunnuuna, óolu nañ, annahum, naka ñoom, mulaaqu rabbihim, aji dajeeg seen borom lañ bés penc. Wa annahum ilayhi raaji'uuna, te wóolu nañ ne bés dana ñëw ñu dellu ci Yàlla, Yàlla fay leen lépp luñ jëf. Bu baaxee baax na, bu bonee tamit wala yaadu billah bon na. Yaa bani Israil udkuru ni'mati allati alaykum. Ee yéen banu Israil, na ngeen tudd samay xéewal yi nga xamante ne xéewale naa le ko. Zakarahum Allahu tabaraka wa taala bi ni'amihi li yashkuru. Yàlla mu ngi leen di fàttali xéewal yu bëri yi nga xamante ne bëbbal na ko seen kaw ngir ñu sant ko. Wa anni, naka man, faddaltukum, gënal naa seen bàyyi njëkk yi yonent Yàlla Muhammad, alal aalamiina, ci seen mbooleem nit ci jamono ba mu des nit yonent Yàlla Muhammad yi. Wattaqu, na ngeen fegal seen bopp yawman, bés boo xamante ne laa tajzi nafsun an nafsin shay'an, benn bakkan munta fayal beneen moromam dara, ndax bés bi ku nekk rek nafsi nafsi moo fa nekk, ku nekk sama bopp rek lay nekk. Moo tax Baay daan wax ne fa kun li shafian yawma zaagat wa ad'anat wujuhun wa absaarun tara kulla xaa'ira wa qad shaaba wildaanun wa xaafa mu'ammanun wa qad balagat kullu alqulubi alxanaajira wa kullu bariin qaala nafsi wa qad jatha aljamiicu fala tulfi hunaka akaabira wala malikan illa alilahu wa shafian siwa almustafa almuxtaari badan wa axira. Bés penc bés la boo xamante ne kenn munta rambu kenn lu dul ko Yàlla jox ndigal. Laa yashfauna illa man adina lahu Rahman. Moo tax Baay daan wax naa ne Yonent bi nang ma rambu bés bi nga xamante ne bakkan yëpp jéng nañ, xar kanam yi noonu nga gis ne ñëpp waaru nañ. Xale bi nga xamante ne liir la sax tiitaange yóbbu na ko ba mu bejjaaw. Ñi nga xamante ne garanti nañ leen ci aljana, ñoom Seydina Abubakar rek, ñi nga xamante ne seeni baax baax garanti nañ aljana, ñoom it tiit nañ. Xol yëpp yegg na ci seen ruux yi ndax tiit. Arab mooy mel na lay tiit noonu. Wa kullu bariin qaala nafsi, ñi nga xamante ne defuñ dara, ay yaaram lañu woon, ñoom ñëpp ñu naan sama bopp rek laa tal, taluma keneen. Ñëpp sukk nañ boof. Falaa tulfi hunaka akabira, ponkal amu foofu, buur amu fa, Yàlla rek moo fay buur. Moo tax bu ne limanil mulkul yawma kenn du ko topp. Bés boobu ku ko bàyyi xel lu baax rek la war. Man tadakkara al mawta xaafa al fawta wa man ayqana al xisaaba xaafa al adaab. Ndaw si nga xamante ni moo tax suratul Mujaadala wàcc, qad sami'a Allahu qawla allati tujaadiluka, wax na ko Seydina Omar, kuy fàttaliku dee rek da nga ragal baax baax yi wax borom la. Waaye kuy fàttaliku bés dina ñëw, Yàlla xisaab la ci lépp looy def, da nga fexe noo def ba fegal sa bopp mbugal Yàlla. Wala yuqbalu minha shafaatun, Duñ nangul kenn rambu, ndax ñoom yéeféer yi lu ñuy wax: fa ma lana min shafiina, xamuñ kenn ku ñuy rambu. Wala yuxadu minha adl, duñ jël ci kenn njot pour mu xaaral ma jot la dugg aljana, amu fa. Sa baax baax yi rek ñoo lay mën a jotal. Ku nekk dana mébét joxe lim am ci àddina ak àllaaxira rek pour Yàlla jot ko dugal ko aljana, waaye du ko mën a am. Wala hum yunsaruuna, nekkul ñuy dimbale ba fegal leen mbugal Yàlla tabaraka wa taala. Wadkur wa id najjaynaakum, fàttaliku leen ba nga xamante ne muccal naa seeni baay, min aali Firawna, ci Firawna ak i ñoñam. Yasumuunakum, ñu ngi leeni mosal ay mbugal, suu al adabi, mbugal yi gën a tar. Yudabbixuuna abnaakum, di rey seen doom yi nga xamante ne ñu ngi juddu bees. Ndax Firawna bañ ne ko xale yi liir bu góor dana am ko juddu daane nguuram, dafa fexe rek xale bu judd rek mu rey. Alxale nguuram laa yamna'ul qadar, wattandiku bu bëri taxul kenn mucc. Loo wattandiku wattandiku, loo wattandiku wattandiku, li la war a dal dina la dal. Nar daane nguuram gi moom far moo ko yar ci biir këram sax ta xamul te mu ngi doon wër xale yi di leen rey. Wa yastaxyuuna nisaakum, dégg nga, ñenn ci ñoom ñi daan wax ne am na benn doom buy juddu ci bani Israël dana nekk sabab ci sa nguur gi dem. Firawna commencé bugut jigéen bu ëmb te ku am doom mu rey la. Wa fi dalikum, mbugal boobu, balaaun min rabbikum azim, nattu la boo xamante ne bu màgg la bu jugee seen borom. Wala nekk na ci muccal bi ma leen muccal nattu, dégg nga, azimun min rabbikum. Wadkuru, fàttaliku leen, is faraqnaa, bañ leen xottilee, bikumul baxra fa anjaynaakum, ñu musal leen ci nuur, ci ñu musal leen ba nga xamante ne kenn ci yéen labut, ma labal Firawna noonu Yàlla bi. Wa agraqnaa ala Firawna, Firawna ak i ñoñam, wa antum tanzuruna, te yéen a ngi gis loolu lépp, dégg nga. Wa id waadnaa Musa 40 laylatan, Musa bañ deelanteeg moom lu mat 40 guddi pour jox ko Tawraat. Summa taxastumul ijla, ngeen dem gannaaw loolu ngeen jël sell boo xamante ne Saamiri moo ko defar, ne mooy Yàlla la, ngeen jaamu ko walis Yàlla. Gannaaw bi nga xamante ne Moussa ne ko wa antum zaalimuuna, ngeen di tooñ Yàlla te yéen a ngi xam ne yéen a ngi tooñ, dégg nga. Ndax ba ngeen demee jël loo xamante ne yéen a ko sàkkal seen bopp di ko jaamu, te Yàlla mi leen sàkk ngeen war a jaamu, tooñ fa la commencé. Ànd ak loolu lépp, summa afawna ankum, ñu jéggal leen seen bàkkaar yi ngir yaakaar seeni ngeen tuub dellu ci Yàlla sant ko, ndax jéggal na leen seen bàkkaar gannaaw seen tooñ yëpp. May Moussa téere boo xamante ne daf leen xamal seen dund, lu ngeen war a def ak lu ngeen war a bàyyi, amaana ngeen jub ci loolu. Moussa dem na ba ne: yéen sama nit ñi, tooñ ngeen seen bopp bés bi nga xamante ne sàkk ngeen leneen nga xamante ne mooy sell bi, def ko muy Yàlla tudd Yàlla. Fa tuubu ilaa baariikum, na ngeen tuub jëm ci Yàlla, dégg nga. Faqtulu anfusakum, ñi nga xamante ne bàkkaaru wuñ ci yéen nañ rey ñi nga xamante ne dañoo bàkkaaru ci yéen. Loolu moo nekkoon seen tuub. Ku nekk day xool rek, tourné xool sa morom, bu dee bàkkaar kat la rek nga rey ko, dégg nga. Daalikum xayrun lakum inda baariikum, loolu moo gën fa yéen ci Yàlla mi nga xamante ne moo leen sàkku, mu dëppale leen ba ngeen def loolu. Wa arsala aleykum, mu yónnee leen saxaabatan sawda, niir boo xamante ne niir bu ñuul kukk la, li allaa yabsura ba'dukum ba'dan fa yarhamuhu xatta qutila minkum naxwa 70,000. Yàlla ba mu waxee ne ñi nga xamante ne ñooy bàkkaaru ci ñoom nañ rey ñi nga xamante ne bàkkaaru wuñ dañ leen a rey. Yàlla daf leen a yónnee niir bu ñuul boo xamante ne bu kenn xàmmee moromam, ndax nit mun na cee rey baayam wala mu rey ci rakkam, bu ñu xàmmee wante ba nga xamante ne du am yërmande ci ku muy def noonu, bañ rey lu mat 70,000. Fa taaba aleykum, Yàlla daal di nangu seen tuub. Innahu huwa tawaabu rahim, Yàlla mooy ki nga xamante ne mooy aji nangu kaan tuubi jaam yi, te mooy ki nga xamante ne mooy borom yërmande. Zakara Allahu tabaraka wa taala fi hadihi al aya qissata bani Israil ma Firawn. Ci aaya bii la Yàlla tudd jaar-jaari banu Israil ak seeni buur bi nga xamante ne mooy Firawn, mooy Firawnu Musa, te mi ngi tuddoon Musab ibnu Rayyan aw Walid ibnu Musab. Am nañ ci ixtilaaf, ñi ñu ne Musab ibnu Rayyan la tudd, ñi ñu ne Walid ibnu Musab la tudd. Kaana malaka Misra 400 sana, nekkoon na moom nguuri Égypte lu toll si 400 at. Ma ta'allama min ra'sihi qattu, Boppam bi musta metti. Maa asaabahu maradun qattu, musta feebar. Wa kullu yawmin yakulu jamalan, bis bu nekk dana lekk benn gëlëm moom kese. Wala yati baytal xalaaya illa fi 40 yawman, du dem cabinet lu dul ne 40 fan romb na. Wa ba'da dalika axadahu al-istidraaju, qaala innahu ilahun laysa bi abdin, faddaa rububiya. Yàlla nag di ko xëcc rek pour def loo ko lu mu ko war a mbugalee. Mu dem ba si yàgg mu ne moom nekkatul jaam, ndax yi ko Yàlla may nii dafa bëri daal. Mu ne moom mooy Yàlla, maa alimtu lakum min ilahin gayri, man de xamaluma leen beneen yàlla bu dul man. Fekkee am ngeen beneen, am ngeen yàlla de, man la war a doon. Gannaaw loolu iddaa fawqa zalika, mu oote lu gën a kawe loolu, ana rabbukumul aala, maay seen borom bu gën a màgg. Moo tax Yàlla lu mu teg fa axadahu llahu nakaala al-axirati wal ula. Firawna hada raa ruyan, waaye mu ne Firawna mi mus naa gis benn gént, mu gis ne safara boo xamante ni mi ngi génnee ci néegi bani Israil seen kër yi, daal di lakk këram, lakk mboolem nguuram gi. Mu daal di wax ak gisaanekat yi, ne leen, gisaanekat yi ne ko am na kuy juddu ci ñoom, ci bani Israil, sa nguur gi ci buntam lay demee. Hada maanaa ruyaaka, sa gént gi loolu rek lay firi. Safara bi nga gis ne mooy génne ci kër banu Israil, li muy firi mooy dana am liir bu juddu seen kër yi, bu màggee sa nguur gi ci buntam lay yàqu. Comme gis na loolu te nguur jaral na ko lu nekk, il faut mu jéem a xeex ba nguur gi des. Qaala banu Israil abidi, banu Israil ñi ñëpp samay jaam lañ. Laa yumkinu an yulada minhum mawludun yadhabu bi mulki. Ñi samay jaam lañ te sama jaam yi mënuñoo jur nit koo xamante ne dana daane sama nguur. Yàlla li muy nas moom xamu ko. Idan kullu man wulida min bani Israil zakaran la budda an aqtulahu. Képp ku juddu ci banu Israil te fekk na góor la rek, faaw ma rey ko. Fa qatala min as-sibyaani al-mawjudina fi l-xaali 20,000 sabiyin. Mu daal di rey ci sansi rek, heure boobu rek rey na fi 20,000 xale yoo xamante ne ay góor la, ngir bañ nguuram gi dem. Wa saara kullu mawludin wulida fi bani Israil zakaran yuqtalu xatta qutila 90,000 mawludin. Mu mujj def nag ku judd rek mu rey la, ba mu rey 90,000, dégg nga, 90,000 ci ay nit yoo xamante ne ngir xale yu ndaw, ngir ragal ñi daane nguuram gi rek. Maa 20,000 ak 20,000 yu njëkk a rey. Hada 100,000, 100,000 wa 10,000, muy 110,000 ci ay xale yoo xamante ne rey na leen ngir bañ nguuram gi daanu rek. Kullu hada fi talabi Moussa faqat. Kii yëpp Moussa la doon seet, ndax Moussa moo war a daanu nguuram gi, te Moussa moom du ko musa rey. Wa lisaanul uluhiyyati yuxaatibuhu inna al-mawluuda alladi tatlubu qatlahu saturabbihi fi baytika wa ala hijrika wa tunfiqu alayhi hatta yakuna sababu halaakika ala yadayhi ala raghmi anfik. Waaye mu ne ànd ak lii yëpp, làmmiñu pay Yàlla bi mi ngi wax ak Firawna nankaan xale bi nga xamante ne yaa ngi koy bugg a rey, da nga ko yar sa biir néeg, sa biir kër, sa biir néeg, da nga ko dundal sa alal ba mu màgg, te bu màggee dana daane sa nguur. Ànd ak sa toroxtaange bakkan mënoo ci dara. Mooy li ñu wax léegi, alxadaru laa yamnau min alqadar. Wattandiku bu taxoon ne nit ki du dajeeg ndogalam Firawna, du dajeeg Moussa. Fa wulida Moussa, Moussa daal di judd comme ni muy ñëwee ci kanam. Fa kaana sababa halaaki Firawna, mu mujj nekk sabab ci torox bi nga xamante ne, alkande bi nga xamante ne dab na Firawna. Walamma ahlaka Allahu Firawna wa qawmahu talaba Moussa min Allahi an yu'tiyahu kitaaban yahdi bihi qawmahu bani Israil yakunu fihi alxalaalu walxaraamu wal amru wannahyu, fa amarahu Allahu bissiyaami 40 laylatan. Moussa nag ba mu demee ba nga xamante ne Yàlla alag na Firawna, dafa ñaan Yàlla, Yàlla wàccee ci téere boo, wàccee ci kawam téere boo xamante ne daf ciy jubalee aw nitam, mu xam lu xaraam mu leen koy tere bañ teet ko, mu xam lu dagan mu leen koy digal bañ nekk si. Yàlla digal ko mu oor 40 fan. 40 laylatan laysa ka sawmina layaaliha wa ayyaamiha kullan. Bokkut ak suñu oor yi nag, danaa oor guddi di oor bëccëg, amul lekk. Loolu boo ko boolee muy 80 guddi, 80 guddi. Lam yaftur muddata 40 yawman laylan wa nahaaran. Moussa oor 40 fan yoo xamante ne guddeeg bëccëg lépp da koo oor, musta dog. Walam yaxuss bil juu'i, musta yëg tamit ci diggante boobu xiif, li annahu mutawajjihun ila xadarati, ndax pay Yàlla bi la jublu woon. Fi yawmin waxidin dahaba ila alxidar nisfa nahaarin qaala aatina gadaana laqad laqina min safarina hada nasaba. Moussa ba mu jëmee ci Yàlla, li la bëgg a wax rek mooy ku jëm ci Yàlla yëgu dara, Yàlla rek lay xalaatul leneen, xalaatul xiif, xalaatul jabar, xalaatul dara. Moussa ba mu jëmee ci Yàlla, toog na 40 fan yoo xamante ne daf koo booleeg ay guddeem, Oor ko ba mu jeex, naanu ci, lekku ci, musa xalaat xiif. Waaye bés bi mu def ci mbindeef rek la doon def Xudar, demagul xaaji bés bi sax di wax ki mu ànd ak naan: "Atina gadaana laqad laqina min safarina hada nasaba." Utal ñu suñu añ bi ñu lekk ko, ndax suñ tukki bi moom sonal nañu torop. Dégg nga, ba mu demee ci mbindeef bi ci xaaji bés rek mu xiif. Ba mu jëmee ci ki nga xamante ne mooy Yàlla, mooy dëgg, toog na 80 fan yoo xamante ne mooy 40 fan ak i guddeem, te xiifut, te yëgut sax xiif. Li moo tax Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ne: "Man axlasa lillahi 40 yawman nabaat alxikmatu min qalbihi wa jarat ala lisaanihi." Ku sellalal Yàlla 40 fan, xikma dana jugee ci xolam ba pare dana daw ci làmmiñam. Hada aslu xalwati alladina yadxuluuna alxalwata 40 yawman. Bàyyi mu ne ñi nga xamante ne ñi ngi dugg xalwa 40 fan, seen cosaan xalwa baa ngi nii. Dégg nga, xalwa 3 fan nag am na cosaan, mooy salaasati ayyaamin illaa ramzan bu kii waxoon Baay Yaxya Zakariya. Dégg nga, wa xalwat sab'a layaalin wa samaniyata ayyaamin xusuman, boobu mooy cosaan bi. Wa id qultum, ba ngeen waxee yéen banu Israil, yaa Musa, yow Musa, lan nu'mina laka, duñ la mos a gëm, xatta nara Allaha jahratan, ba nga wan ñu Yàlla ci fàngaaral ñu gis ko. Fa axadatkum saa'iqatu, dégg nga, lu jugee asamaan rek ñëw jël leen, wa antum tanzurun, te yéen a ngi koy gis. Summa ba'asnaakum min ba'di mawtikum la'allakum tashkurun. Gannaaw loolu ñu dekkalaat leen gannaaw bi ngeen dee ngir ngeen sant Yàlla ak ci xéewalam. Wa zallalna alaykum alxamaama, ñi keral leen ak niiri asamaan ngir suturaal leen ci niir yi. Wa anzalna alaykum almanna wa salwa, ay xeetu picc la Yàlla wàcceel leen ko pour ñu lekk ko, ñu ne ñee picc kaay la. Kulu min tayibaati ma razaqnaakum, ne leen na ngeen lekk ci xéewal yi nga xamante ne Yàlla xéewal na leen ko te bu leen ci denc dara. Banu Israël, Yàlla lu leen garanti dafa yomb, waaye óoluwuñu Yàlla. Lekk baa ngi dana wàcc bët bu set, lekk leen, wala waaye bu leen ci denc dara seen kër yi, bët bu set dana ñëw. Waaye ànd ak loolu lekk bu ñëwee danañ ci denc, ndax loolu dañu weddee xéewal Yàlla ba Yàlla jël xéewalam. Wa ma zalamuna walakin kaanu anfusahum yazlimun. Bañ ne aaya ne bu leen denc dara ci lekk bi, ñi lànk ne danañ ci denc. Yàlla mun a tooñ ñu ma seen bopp lañ tooñ, ndax lekk bi dana dag leen na wabaaluhu alayhim, ndax nattu mbir gi seen kaw ak xay mbir bi seen kaw lay wadd. Wa id qulna udxulu hadihi alqaryata, bañ leen waxee na ngeen dugg ci dëkk bi muy Baytul Maqdis, ñu ne Ariha la. Wa kulu minha xaytu shi'tum ragadan, na ngeen lekk ci ay xéewal yi fa nekk, lekk bu yaa, dara du leen ko tere. Wadxulul baaba, na ngeen duggee buntu dëkk ba sujjadan, te fekk na yéen a ngi sujudal Yàlla, sëgg ngir màggal ko. Wa quulu, na ngeen wax ne lu ñuy soxla ci Yàlla, lu ñuy soxla yow Yàlla, xittatun, mooy loo xamante ne Yàlla dañ ci sippee ay bàkkaar. Dégg nga, mooy laa ilaha illa Allah, yuxfar lakum xataayaakum, bu ngeen ko defee Yàlla dana leen jégal seen mboolem bàkkaar yi. Wa sanazidul muxsinina, te danañ yokk ñi nga xamante ne dañuy rafetal, ndax Yàlla moo wax ne inna Allaha laa yudii'u ajral muxsinin. Ñu rafetal, Yàlla du musa sànk seeni jëf. Fa baddala alladina zalamu, tooñkat yi ci ñoom nag ñi changé li Yàlla wax. Qaalu qawlan gayra alladi qila lahum. Yàlla daf leen wax ne bu ngeen dugg na ngeen wax xittatun, ay maa yuxattu bihi dunub, li nga xamante ne danañ ci sippee seeni bàkkaar. Ñi dem changé ko naan xintatun. Dégg nga, xintatun mooy kii rek, comme dugub la rek, xinta. Wa daxalu yazxafuuna ala astaahihim, amaru bi sujudi wa qawli laa ilaha illa Allah, falam yasjudu, bal daxalu yazxafuuna ala astaahihim wa qaalu xabbatun fi sha'ratin. Yàlla digal leen bu ñuy dugg nañ sujud wax laa ilaha illa Allah, waaye seen gannaaw yi lañ duggee ba pare, ba ñuy dugg waxuñ laa ilaha illa Allah, waaye xabbatun fi sha'ratin lañ doon wax. Fa anzalna ala alladina zalamu, ñun Yàlla ñi daal di wàccee si ñi nga xamante ne tooñ nañu, rijzan, mbugal boo xamante ne feebar la boo xam ne dafay wàllaate, min as-samaa'i bima kaanu yafsuquuna, ngir seeni sabab mooy Yàlla ak kàccoor gi nga xamante ne nekkoon nañ ci. Banu Israël bañ nekkee ci seen ngëlmande bi, dañoo wax ne Moussa, fan la ñuy jëlee lu ñuy lekk? Yàlla ne leen danaa leen wàcceel ay lekk yoo xamante ne asamaan lay jugee. Saa yu heure yi añ jotee rek, Yàlla wàcceel leen añ, ñu lekk ba suur. Añ bi day wàcc mel nu mu gën a rafet, nu ñu ko gën a bëggee. Ñu lekk ba doyal, buñ suuree rek lekk bi éegaat asamaan. Ba heure buñ ko war a soxlawaat guddi, Yàlla wàccee daal leen ñi lekk. Qaalu min ayna lanaa al-malaabis, doyut. Ñu ne Moussa, dañoo sol ay yére yu ñuy sol. Yàlla garanti na leen ne seen yére yu ñu sol du mës a tilim ak lu ñu mënti def. Lu ñu mënti def ñoom banu Israël, seen yére du tilim. Heure añ saa yu jotee Yàlla wàccee leen añ. Min ayna lanaa maa nashrab, Yàlla fu ñuy jëlee lu ñuy naan? Yàlla digal Moussa mu dóor ba xeer, xeer bi am 11 sewnde yu ci bënn. Giir bu nekk ci banu Israël mooy doomu Yaqub, ku nekk xam na foo ci naanee. Fa qaalu shamsu tadurru bina, ñu ne Yàlla sa naaj bi tamit dafa métti, naaj bi daf ñuy sonal. Ata Allahu bi gamaamin, Yàlla indi leen niir boo xamante ne ñoom duñ gis naaj, naaj bi du leen lakk. Naaj bi, niir bi nekk seen xaw ba nga xamante ne naaj bi lu mu tàng tàng ñoom duñ ko yëg. Ñu ne Yàlla tamit guddi gi dafay lëndam, Yàlla wàcce leen ay poto yoo xamante ne lépp lamp la, leer boo xamante ne ci Yàlla la jógee, mu leen leeral ñuy gisante guddi gi. Lii yëpp ñu ngi ko am ci barke Moussa. Dañoo xiif, Yàlla indi leen lekk. Suñu yére yi dañoo bëgg yére yu bees, Yàlla garanti na ne seen yére yi du tilim. Dégg nga, dañoo bëgg lu ñuy naan, Yàlla won leen fu ñuy jëlee ndox. Dañoo bëgg naaj bi def ñuy lakk, Yàlla indi leen niir boo xamante ne daf leen koy mooy. Lii yëpp ci barke Moussa bi ñu ànd. Dégg nga, hadihi fadailu soxbati. Bàyyi mu ne lii mooy njëriñu ànd. Booy ànd ak nit ku baax, mbaax rek nga ciy jëlee, waaye booy ànd ak ku bon tamit, lu bon rek nga ciy jëlee. Hum maa halakihim wa muxaalafatihim li amrillahi wa wuqu'i al-azabi alayhim kaana baynahum Moussa wa Harun wa utu hada min anwaai niami kullan bi sababi Moussa wa Harun. Ñoom ànd ak seen alko bu ñu alko yëpp ak li ñu uteeg ndigal Yàlla yi ak li nga xamante ne Yàlla mi ngi leen koy wàcceel ci ay mbugal yëpp, bañu ànd ak Moussa, Harun, lépp lu ñu soxla rek Yàlla may leen ko, ndax barke yonent yi nga xamante ne ñu ngi nekkoon ak ñoom. Wa Harun wa Moussa min ibadillahi salihin. Harun ak Moussa nag ay yonent lañu woon ci jaamu Yàlla yu baax yu sell lañ bokkoon, waaye bañu ànd ak ñi nga xamante ne ay kàccoor lañ, toog nañ 40 at yoo xamante ne ci ngëlmaan lañ nekk, xamuñ ci fu ñu nekk. Ndax ànd ak ku bon tamit loolu lay jëriñ. Ñoom lu dal ñee ci nattu rek ñoom ñu ngi ci biir, waaye Yàlla lu mu leen nar bu leen xoolee rek defal leen lépp lu baax lu mu leen war a defal. Daaqu min azabi bi sababi soxbati kama anna al-fusaq wajadu ni'mata bi sababi soxbati. Moussa ak Haarun lu ñu am ci métit rek àndandoor bu bon moo leen ko yóbbee, waaye banu Israël lépp lu ñu am ci mbaax ci dig boobu rek àndandoor bu baax moo leen ko yóbbee. Moo tax bàyyi na alxayru yiw kulluhu fi soxbati, yiw mboole seen mi ngi ci àndoo kandoo, wa charru hay kulluhu mboole seen fi soxbati mi ngi ci kandoo. Moo tax ñuy wax ne ida kunta fi qawmin fa saaxib xiyaarahum wala tasxab al arda fa tarda maa radi an il mar'i la tasal wasal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqaarini yaqtadi. Boo nekkee ci ay nit da nga xool ñi fa gën nga def leen sa àndandoor, bul ànd ak ñi alku nga alku ànd ak ñoom. Bul laajte nit ki waaye laajteel xaritam. Olof yi ñoo koy wax, wax ma sa xarit moo wax ma sa àndandoor moo wax la sa jikko. Boo àndee ku baax, lépp lu baax luy wàcc ci moom dañ ci am, ndax man taxaqaqa bi xaalatin lam yaxlu xaadiruhu minhu. Ku dëggu ci benn xaala ñuy toog moom sax duñ mucc ci xaal boobu. Waaye boo ànd ak ku bon tamit lu bon rek nga ciy jëlee. Moo tax kenn ci waykat yi digal ne laa tasxabil kaslaana fi xaalaatihi kam saalixin bi fasaadi axara yafsudu adwal balidi ila aljalidi sariatun kal jamri yudau fi ramadi fa yaxmadu. Bul ànd ak ku tayal ci ay xaalaam, ndax bëri na ku bon àndandoo, bëri na ku bon àndoo bu bon rek moo ko yàq. Nit baax na fi ba sonn ànd ak ku bon bon, nit bon na fi ànd ak ku baax, Yàlla dimbale ko mu baaxee ci barke àndoo ci Yàlla. Dégg nga, mu ne ni ki noonu safara ni koy doom di fayee ànd ak ku bon, noonu lay fayee sa xal. Moo tax bàyyi doon digle lu bëri: wa alaykum bi musaaxabati man yunhiku axwaalakum. Na ngeen dëkk di ànd ak ñoo xamante ne dañuy buural seen xaal yi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.